Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa Afalaa yatadabbaruuna alquran, seen mbokk la Mouhamadou Mountakha Gueye bu jagle, moo leen di nuyu, moo leen di ziar, moo ngi xool kenn ku nekk ni mu toogee ak njabootam. Di ñëwaat rek ci sunu programme bi nga xam ne amoon nañ ko ak Afalaa yatadabbaruuna alquran, mu di génnee mufradaat yi nga xam ne alquran it jëfandikoo na ko pour yombalal rek ñenn ñi seen tafsiru alquran. Ñu commencé woon ko nag ci xarfu alif ba àggoon ci xarfu laam ba ci xarfu miim. Tey nag ñu war a commencé xarfu nuun. Xarfu nuun nag bi ci njëkk mooy nabata. Nabata daal ci gàttal lépp loo xam ne dafay sax ci suuf si rek, loolu la moom la ñuy wax nabaat. Léegi nag moo xam loolu sax dafay law wala loolu sax lawul, dafa am ay tànk wala dafa am datt. Yi nga xam ne nag alxuraan wax na ci bëri na torop, wante daal li nuxrija bihi habban wa nabaatan am na ci naba yi, ak fa anbatna fiha habban wa inaban wa xadban wa zaytunan wa naxlan wa hadaayika xulban wa fakihatan wa abban am na ci suuratu Abasa. Dem na sax ba ci nit suy màgg, màgg boobu nga xam ne dafay jógee ci suuf di màgg jëm kaw tamit ñu tuddee ko nabaat, mooy fa anbataha nabaatan xasanan wa anbataha nabaatan xasanan ci Al Imran. Ak bi nga xam ne firiwul màgg waaye tunbitu bi duhni wa sibxi lil aakilin ci suuratu Mu'minuun. Nee nañ ne baagi nag lil xaali la, laa li taadiya, li anna nabta mutaaddin taqdiruhu tunbitu xaamilatan li duhni, ay tunbitu wa duhnu mawjudun maa. Bon, bi ci topp mooy nabaza. Nabaza daal sànni lay firi, ilqaawu shay'in wa tarkuhu li qillati i'tidaadi bihi. Bon, loolu moo tax alxuraan wax ne la yunbadanna fil hutama ci suratu Humaza, ak fa nabazuhu waraa zuhurihim. Foofu sànni la waaye firiwul sànni bi nga xam ne danga koy sànni ak sa loxo comme xeer, comme yet, nit ñi di ko gis, mais mooy ñu sànni ko rek ñu fàtte ko ci seen ginnaaw ginnaaw. Nabazahu fariixun minhum ca suratu Baqara, ak fa axasnaahu wa junuudahu fa nabasnaahu fil yammi. Foofu moom ñu nuural la nga ko fay firee, même su fekkee ñu sànni la ci biir géej gi la. Fa nabasnaahu bil araayi mooy ñu gëq ko, ñu goqat ko, ñu sànni ko, ñu bàyyi ko ca tefes ga ca suratu Saafaati. Fan bis ilayhim ala sawaayin mooy demal, foofu moom fireetul sànneek, mooy nga ne sànneekul ci ñoom wala demal ci ñoom. Bon, bi ci topp mooy ci baat yooyu noonu intabasa. Intabasa mooy beru, mooy tamit sànneeku la rek mu dem fenn foo xam ne kenn nekk fa, fan tabasat bii makaanan xasiyan ca suratu Maryam. Su fekkee bi ci topp mooy nabaza, mooy talxiib, ci gàttal ay wax wax yu ñaaw lu jëm ci ay sant wala ay tur. Mu alxuraan ne wala tanaabazu bil alxaabi, boobu tamit benn baat la bu am ci alxuraan, amul ñaar. Nabtun mooy walaw radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu alladina yastanbituunahu minhum ci suratu Nisaa yi. Istinbaat daal mooy loo xam ne alxuraan wax na ci, yonent bi wax na ci, waaye yow sa xam-xam gisu ko. Ba pare nag nga yow nga toog xalaat loo xam ne daal ci sa xalaatu bopp war na dëppoog lu yàlla wax, wala war na dëppoog lu yonent bi wax, wala war na dëppoog lu yàlla bëgg, wala war na dëppoog lu yonent bi bëgg, ñu tuddee ko istinbaat. Parce que ñemewumaa wax ne loo xam ne yàlla waxul ci wala yonent bi waxul ci, parce que yàlla moom moo wax ci alxuraan ne bàyyiwuñ ci alxuraan dara. Kon lépp loo xam ne gis nañ ni yàlla waxul ci rek, ñun ñoo ko gisul, fekk yàlla wax na ci ba pare. Muy baatu nabata boobu tamit benn yoon la am ci alxuraan. Nabuun mooy xurujul maayi minal ayni, mooy ndox muy ball. Alxuraan nag bii la ci utiliser mooy yan boo. Yan boobu jamoo ji yanaabi'a la. Alam tara anna allaha anzala mina samaa'i maan fasalakahu yanaabi'a fil ardi ca suratu Zumar. Bi ci topp mooy naba u boo xam ne alif la, mooy xibaar boo xam ne bu am njëriñ la, xibaar bu rëy la, xibaar bu màgg la. Mooy xabarun zu faidatin azimatin yaxsulu bihi ilmun aw xalbatu zanni, wala yuqaalu lil xabari fil asli nabaun xatta yatadammanu haazihil asyaai salaasa. Bu ci njëkk mooy xaqal xabar alladi yuqaalu fii nabaun an yataara ani kasibi ka tawaatir wa xabarullahi taala wa xabaru nabi.
Lu ñëpp di nettali depuis 100 at ba agsi te ñu koy nettalee même nettali boobu naba la. Loo xam ne tamit Alxuraan na ko wax wala yonent boo ko wax tamit naba lay nekk. Bon, ci gàttal Yàlla moo wax, Jibril wax, wax yonent bi, ñun ñu jot ci. Yi ci Alxuraan wax nag bëri na. Qul huwa naba'un azimun antum anhu muridun, ak yasalunaka anin naba'i amma yatasaaluna anin naba'il azim, ak alam yatikum naba'u alladina min qablikum, min qabli, min qablu plutôt, alam yatikum naba'u alladina kafaru min qablu fazaaqu wabaala amrihim ci Taxaabun, tilka min anbaa'il xaybi nuuhiha ilayka ci suuratu Hud, tilka alxura naqus alayka min anbaa'iha ci suuratu Araf, dhalika min anbaa'il xura naqussuha alayka ci suuratu Hud, in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu ci suuratu Hujuraat. Bon, beneen bi mooy naba'tuhu wa anba'tuhu, baat nabaa ak anbaa. Alxuraan utilisé ne anbi'uuni bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin, anbi'hum bi asmaa'ihim falammaa anba'ahum bi asmaa'ihim, ak naba'tukuma bi taawili ci suuratu Yusuf, wa nabbi'hum an dayfi Ibrahim, atunabbi'uuna Allaha bima laa ya'lamu fi samaawaati wal ard, qul sammuuhum am tunabbi'uunahu bima laa ya'lamu ci suuratu Ra'd, nabbi'uuni bi ilmin in kuntum saadiqiin ci An'aam, qad naba'ana Allahu min axbaarikum. Ci yi nga xam ne baat bi utilisé na ci baat naba ak anba. Wax nañ ne nag naba moo gën a jot anba. Ci yooyu, fa lanunabbi'anna alladina kafaru ca suuratu Fussilat, yunabba'ul insaanu yawma idin bimaa qaddama wa axxara ca suuratu Xiyaama, falammaa naba'aha bihi qaalat man anba'aka, mais waxul ko man naba'aka haadha, qaala naba'aniyal alimul xabiir, walam yaqul anba'ani, bal adala ila nabaa, ila nabba'a alladi huwa ablaxu tanbihan ala tahqiqihi. Qad naba'ana Allahu min axbaarikum ci suuratu Tawba, fa yunabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun ci suuratu Maayida. Su nekkee nag baat bi ñu woon nubuwatu mooy safaaratu bayna Allahi wa bayna zul uquli, booy daal lu koo xam ne da ngay dox benn mission entre diggante Yàlla ak diggante yonent yi. Bon, nabbi ibaadi ci suuratu Hijr, qul a unabbi'ukum ci Ali Imran, naba'ani alimul xabiir ci Tahrim. Bi ci topp mooy nabiyu, bële naba a bu alif la, bii naba, nabiyu bu nabaya bu yaa. Bon, suñ ko bindee alif daal nee nañ ne moo gën a jot suñ ko bindee yaa. Ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo naxu, nee nañ ne nabiyu aslu bi, cosaan li alif la woon, wante bi ñuy kasara baa gi ci lañ changé alif ko def ko yaa. Bon, baat bi nag lu muy firi dëgg-dëgg dañ ne mooy ar rifaatu, mooy kawe. Ni borom bi waxee ne wa rafa'naahu makaanan aliyyan. Ci gàttal daal, fa nabiyu bi xeyril hamzati ablaxu min nabii bil hamzati. Ba nabiyu sidda yaa gi moo gën a baax nga bind nabi, nga jël yaa gi teg ci benn hamza ci kawam. Bon, bi ci topp mooy nataxa. Nataxa mooy firi yëkkati, buddi, rocci, nocci, sulli. Wa is nataxnal jabala fawqahum ci sooratu Araaf, moom itam benn yoon la am ci Alxuraan, mooy bi ñu yëkkatee montagne ba rek lañ koy firi. Nashru mooy tasaare. Wa idal kawaakibu intasarat, bu fekkee ne biddiw yi tasaare nañ leen. Bi ci topp mooy najdun, mooy place bu kawe, bu dëgër, comme yoon daal ci gàttal. Moo tax Alxuraan bi muy utilisé dafa def ne rek ci sooratu Baladi, wa hadaynaahu najdayni, moom tamit benn yoon la am ci Alxuraan, amaatul feneen. Su nekkee nag ay bi ci topp mooy najaasatun wala najasa xasaaratun, sobe lay firi ci gàttal. Sobe si nag day nekk sobe boo xam ne ci xol lay nekk, parfois mu nekk ci yére.
Innamal mushrikuuna najasun boobu du sobe soo xam ne ci kaw yére lay nekk, nga xam ne bu la ku dul bu la mushriki laalee sa yaram bi am sobe, loolu taxul ko muy wax. Bon, bi ci topp mooy najmun, ñëpp xam nañu biddiw lay firi, wante am na beneen firi bu dul biddiw, mooy lépp loo xam ne wa najmu wa shajaru ci suratu Rahman yasjudaani. Wa najmu foofu doo mën a wax biddiw, wa sajaru nga ne garab yi. Najmu mooy lépp loo xam ne amul tànk, luy law la, lu gàtt la. Wa shajaru ak lépp loo xam ne dafa am tànk ci gàttal daal. Fala uqsimu bi mawaaqi'i nujuumi. Bi ci topp mooy najaa, najaw, najawa mooy baat bi, aslu bi mooy dagg-dagg, mucc, mooy wa anjayna lazina amanu, ñu musal. Inna munajjuka wa ahlaka ca Ankabut. Wa is najjaynaakum falama anjaahum izaa hum yabquuna fil ardi bi xayril xaq ci Yunus. Fa anjaynaahu wa ahlahu ca Araf. Fa anjaynaahu walladina maahu bi rahmatin minna ca Araf ba tey. Wa najaynahuma wa qawmahuma ca Saafaat. Wa najaynahuma bi saharin ni'matan ca sootu Xamar. Wa najayna alladina amanu Fusilat. Bëri na daal fukk Alxuraan utilisé ci baatu najaa bi firi mucc. Mu am beneen boo xam ne nag dañu xaw a jege, muy najwaa bii firi déeyante, diisoo wante. Yaa ayyuha llazina amanu izaa tanaajaytum falaa tatanaajaw bil ismi wal udwaani wa ma'siyati rasuli wa tanaajaw bil birri wa taqwa. Izaa naajaytum rasula faqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqatan. Wa najwa asluhu daal al masdaru, wa najwa asluhu al masdar. Innama najwa mina sheytaan. Alam tara ila alladina nuhu ani najwa wa asaru najwa alladina zalamu. Maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa rabiuhum wa is hum najwa ci Israa. Wa qarabnaahu najiyan nag boo tey comme diisoo la, waaye boobu ñuy jegeel ko pour ñu mën a wax ak moom. Falamastay asu minhu xalasu najiyan. Najiyan ak munaaji ñoo bokk signification, mën nañ ko wax benn comme mën nañ ko wax jamo. Mooy wa qarabnaahu, jege ko, najiyan, baatu najiyan la it pour kenn nit la. Falamastay asu minhu ci Yusufa xalasu, libéré nañ Yusufa, bàyyi ko mu dem, bàyyi nañ Binyaamin mu dem. Ñoom nag ci seen bopp najiyan ñu dem groupe boobu fële toog di waxtaan ci seen biir. Bon, bi ci topp boobu baatu arab la, mooy al istinjaaw. Ba tey tamit wéet rek lay firi, parce que foo demee sori à côté di dem toilette, ñu jëlee baatu istinjaaw comme ni ñëw istijmaar, nga xam ne da ngay jël xeer pour utiliser ko pour setal sa jëmm ji daal.